Waaw, ma ne mën ngeen ñëw seetaan si suñuy plateforme digitale Sen TV Facebook l'officiel, ah, wala des médias l'officiel sur YouTube, wala ngeen dem sur Play Store wala App Store, ngeen télécharger application des médias ngir gën ñee mën a seetaan. Ñu leen di jaajëfal nag si seen kóolute. Si la si franchement yaa manqué si plateau bi instant bi moom waroon na la fi fekk, wax dëgg Yàlla. Samay lunettes.
Anañu.
Non, démb particulièrement, démb, c'est parce que je travaillais avec mon téléphone, c'est pour ça que j'avais mes lunettes. Mais puisque j'ai tout ce qu'il me faut, alhamdulillah. Voilà, te ñenn ñi dañ ma si doon tooñ, xam nga Sénégal dafa mën tooñ, dafa mën saboter. Ah, di ma tooñ naan ma sa lunette yi ñaaw yi ak sa lii ak laa.
Yande Diop a ngi nii de.
Waaw, garaawul. Noo leen ma tibbee rek noonu la, noo leen ma tibbee noonu.
Adrien Yande Diop bu ndaw baa dellu si.
Noo leen ma woowee nag.
Bu CEDEAO léegi.
Mais yëg ngeen sa waa ji lu mu def li.
Maligakou, ah. Maligakou.
Sa waay lu rafet la def démb.
Fabrice na ba.
Parce que nag non mais.
Ah, Fabrice waxu ci. Man dama ko lire. Man dama ko lire ci internet.
Alaaj, da ngay bàyyi tamit.
Man dama ko lire sur internet. Naam.
Mais alaaj.
Naam.
Fabrice.
Ah.
Am na Gan gu bees.
Fabrice lu mu def? Fabrice lu mu def?
Tuddee ko Alaaji Malick Gakou magam.
Yow man kii yow Mamadou Fofana yow mi naar nga de.
Bàyyi yëgle.
Ah.
Waaw, yëgle kay.
Waaw, mais nañ nuyoo ba pare. Mais xanaa
Waaye doo bàyyi moom mii mu waxal ko boppam.
Non, du ko wax.
Ah, dina ko wax.
Non, man damay nuyoo sax.
Waaw, nuyoo.
Limina. Waaw, mais nuyu leen.
Nuyoo.
Xanaa doo leen nuyoo.
Nuyool.
Non mais non.
Asalaamualeykum.
Aleykum salaam.
Noonu nga daan nuyoo, est-ce que xam nga kon bëgg nga maa ruube?
Non, même pas.
Yaa soppeeku nga de.
Wallaay.
Ah, baax na daal.
Ahmed Aïdara, le grand maire de Guédiawaye, l'éminent par force. Maa ngi lay nuyu, di la dalal, di la ziar ci ce plateau.
Voilà, après man nag ma ne waaw, limina.
Waaw, l'éminent, waaw.
Birahim Touré, voilà.
Lay ziar bu baax.
Journaliste, waaw.
Lay ziar bu baax.
Waaw, li ñu naan soo ci ndey soo ci baay, oui, journaliste ci ndey, journaliste ci baay, voilà.
Xaalisu Lañ ko
Le grand maire.
Le grand maire.
Monsieur le maire.
Naka yi tey?
Foofu.
Waaw, sama mag.
Ci tukulóor de, su ma juumalee mooy xanaa tout le monde.
Ah, foofu foofu, waaw.
Wala.
Foofu, waaw. mooy Waaw, mooy lépp de.
Lépp ñëpp.
Ah. Waaw, mais Yaas, ana Siré?
Siré day suba bu soobee Yàlla di ngeen ko fi gis, incha Allah, waaw.
Waaw, mais Siré tamit tabaskem bi, Ibrahima, yàgg na di.
Añam waa añam.
Dafa demoon Maroc.
Dafa jël vol, dafa jël vol.
Ba Maroc de jël vol bi, mais jëlaat na vol ba ñibbisi na.
Mais ñibbisi na.
Waaw, mais Yaas.
Naam.
Birahim da doon wax ci OFNAC.
Waaw.
Ma ne non, bu egg OFNAC, dana mujj fenn. Mais après OFNAC mooy coow li.
Foofu coow li.
OFNAC ñoom seen mission nekkul toppee. Da nga leen di plainte, ñu dem ca plainte ba. Déggoo ndaw si seen bu ñaay jaxate nee na dossier bu fa ñëw, waaye jox na ko naataangoom Bass Gueye.
Dem na la mu say def joxe.
Procureur.
Jox na ko Bass Gueye Bassirou, jox na ko procureur de la République. Jox wo ndaw see ko am. Ndaw si kay nañ ko ci kaccat moom. Moom daal li ko war, ku fa indi plainte mu door def enquête am, mbir mi demee côté mu jël jébbal Bass Gueye.
Foofu am Foofu am embouteillage kon.
Procureur de la République. Jeex na. Bass Gueye nag yi mu bëgg mu gaaw, gaaw na. Affaire u Karim gaawal nañ ko lool. Enquête bu gaaw mënee ba wuy ma cerise sur le gâteau. Tegal ñu ci conférence de presse. Xanaa loolee Bass daa ay.
Accélérer la cadence.
Voilà.
Oui.
Affaire u Khalifa Sall.
Ay dañ jàng.
Il fallait tat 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 mu gaaw ndax député yaa ngay ñëw, il faut mu gaaw, ñu gaaw àtte ko lii ak lii. Bass Gueye dóor na lépp ba wax ñu dugub beeg, diwlin beeg, ceeb beeg, facture yi. Bass indi na ko sax, tegal ñu ko ci kaw taabal ji, cerise sur le gâteau, laalal ñu conférence de presse.
Basangoog.
Boo bëggee mu gaaw, mu gaaw.
Bu takkoon verre rek ngeen niroo.
Li Youssou naan jàppal fii ma jàpp fee ñu doxal.
Mbay jëfee ne ko lan.
Kii boo bëggee mu gaaw day gaaw.
Oui. Complet.
Coowal Aïda Ndiongue, c'est super.
Oui.
Complètement.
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 Coowal Aïda Ndiongue, kii moo ñu xamal ne Aïda ngi toog ci 13 milliards. Kii ñu xamal ne Aïda ci ay tonnes or. Conférence de presse la.
Lingot.
Gaaw ay lingot.
Waa Ahmed, ñu fu ñu mujjee, delloo nañ ko xaalisam wala?
Buñ ko delloo nga yëg ko di.
Ah.
Te dégg naa ñu ne mag ja waxoon na ne nañ ko delloo. Te boobu xaalis ba fa mu nekk caisse de dépôt et consignation rek jaa fa ne.
Ñu tege.
Ba rakk ja jóge ba seex ba ñëw.
Oui.
Waaye yow messi li ngay messi messi lu yëpp, sa messi googu doo ci gaaw. Ana seex ba?
Na rapide.
Na rapide. Eh waaye bi pétrole bi ñëwee, est-ce que bas gaaw na? Waaw.
Bas daa mujjee yéex kon.
Waaw, mais coowu ay Prodac ak yooyu gaaw na.
Embouteillage lan?
Ma ne yi nekk ci ñoom yëpp, dama ne ndax bas gaaw na. Waaye yi farek opposition bi, bas daa gaaw.
Rapide.
Dañoo waxante dëgg. Li gars yi yónnee message naan la sawaay da ngaa njaboot, sawaay léegi, waaye bu ñëpp nañ ku ne da ngaa njaboot, ah sawaay nañ ne. Mais li docteur ñaa wax loolu mooy dëgg. Gestion Covid bi, à la place des experts ña ca xam dara, mais dañ leen relégué Ligue 2, indi les politiques devant.
Oui.
Ñoom comme que ñoom ils aiment les caméras, wane lal, wane lii, te la ñuy wax xamuñ ci dara.
Tële kay nañ ci wane.
Te lañ ci wane.
Ak ñoo bëgg micro.
Waaw.
Ñemee caméra.
Bas waa gëm sa bopp ci tribune yéene kaay.
Du ñu wax.
Dañoo saisir, waxuma la joxoñ waaye.
Te bas lay wax.
Ah.
Ma nekk te bas ngay waxal.
Noonu la tudd.
Waaw.
Bas la tudd. Ñii dañoo saisir OFNAC. Te Seynabou Ndiaye Jaxate yoo bas nee na kayit gu fa ne indil na la ko.
Mu ngi si taabalam.
Waaw. Waaw bas, ana bagage yi?
Ana lan?
Bagage yi. Li xale yi naan na bagage yi dugg.
Bagage yi tegu na ci table ja xam na.
Yaas nag bu may wax ak bas rek mu neutre quoi, du ma xoromal, du reeru def dara.
Non non non, mais dama lay déglu.
Non, loo may dégloo?
Lan nga bëgg?
Bu dee beneen dossier la nga naan way dëgg la.
Pourtant man sànq nag wax naa de.
Loo wax?
Man nee naa bas nag.
Nee nga bas.
Sax lan laa waxati ci bas.
Non non, nee nga bas li muy def du yoon.
Waaw waaw, loolu laa wax. Ma ne non, bas mi ngi ralentir kon. Ngi dellu ginnaaw. Loolu rek laa wax.
Yaas yaag bas ba ci ralentir. Du toll ni procureur de la République nga naan ko yaa ngi ralentir. Xam nga luy ralentir?
Alaaji. Alaaji nag maa bëgg nag fële yóbbu ñu yóbbu ma ca.
Dégg nga, en tout cas daal marché yaa ma neex gré à gré 200 milliards yu PUDC ak coowal matériel médical bii ñu ne dañ ko jaay. Ñii daal en tout cas saisir nañu OFNAC, mooy cadre gëm sa bopp yi, parce que nee nañ na leer.
Oui, Pape Alé Gueye xam.
Oui, Abdou bëggul lëndëm.
Oui.
Nay leer saay. Danañ ci dellu saat tribune yéene kaay Babacar na nga ngi nii lu ma leen wax. Les politiques ont confisqué la gestion de la Covid. Ñoom ngay gis ci kanam. Gars yëpp ñii dem nañ ca ONG. Ñii def retrait. Ñii ñu leen di dévaluer comme dévaluation franc CFA. Ñoom docteur Seydi, mais loolu moom plainte bi biñ ko koy jox sax gars yi dañoo violer sax processus. Leer naa la wax, mi ngi nii, état yëpp a échoué. Matériel vendu bii ñuy wax nii, mais luy njiig ministère santé ak ses services pharmaceutiques, mais ñoo ñàkk, ñoo ñàkk ci jamono ji corona gi rey, taliba ngi rey. 14 morts, 14 doomu aadama ak ñeent nee nañ démb moo dee. Le Vox Populi ne dëgg la, accident bu mité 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 miti ca Guédé. Lu doy waar, lu doy waar. Walfadjri ñëw ak ñun ci opposition bi tam génnee nañ seeni bagage. Liñ naan bas na bagage yi dugg. Opposition bi ñoom génnee nañ source. Yaas lan lay rek?
Man lan laa def?
Kii kii.
Maam Sidi.
Maam Sidi dee ma jëlal yaas buy ree, dee ma ko jëlal. Parce que yaas mi j'ai l'impression que ni day matt di ëf, mais bàyyi. Non non, si si si. Si si. Dégg nga loolu yaas.
Naam.
Gis nga ëttu politique bi dañoo am beneen liggéey. Xam mooy lan? Inscrire les primo-votants. Loolu it liggéey la de. Tout temps kii.
Baatu liggéey la.
Ah.
Baatu liggéey la.
Bu rëy. Lii inscrire xale yi du lu ndaw de, la fa de. La fa de, lu leer laa la wax. Professeur Ibou Sané ne gis nga ndaw yi buñ bindoo, gis nga ndaw yi yëpp buñ bindoo ci liste yi, gouvernement bi neex naqari lu jeunesse bi wax dana koy bëgg di def, mais xale yi aussi tamit nag non seulement duñ bindu mais duñ voté.
Loolay wax.
Ñun dañuy dem ci centre yi.
Voté de.
Te pourtant
Troisième âge bi nga fay fekk avant fajar wala après fajar.
Ñoom dañuy
Est-ce que xam nga ñaata lañu ci xayma?
Ak jigéen.
500 000 lañu les primo-votants wala ñi ngi war a am 18 ans bokk ci fichier électoral bi pour élection C'est 500
Leen bindu.
Booy dem leen bindu.
000.
Mais je crois que dinañ voté nag fan yi.
Dem leen bindu.
Élection yi seen élection la.
Ah baax baax na.
Doy dem fubali moo leen ko gën a.
Source
Ma ne dem fubali moo leen ko gën a.
Non, bii seen élection la, dinañ dem.
Source a ñëw ak ñun ci ñaari rajo kankan yoo xam ni gars yi door nañ leen ñu wàcc. Mooy lañ doon laam-laamee ne oxygène bi lee daa manqué ak seen njëg yi nga xam ne dañ koo yokk. En tout cas daal nee nañ loolu rajo kankan la, rumeur la. La yéen kaay ñëw ak ñun ci ñàkkum kaaraange gi ci kaw tali bi yaas.
Ah,
1836.
Doy na waar de.
1836 accident.
La ñu enregistré ci 7 weer. Foofu nag 10 nit yu dee ci kaw tali bi. Juróom-ñett yëpp deux roues yee ko indi. Deux roues yee ko indi.
Deux roues yi moom si VDN bi mi ngi def.
Réew mi quotidien, waaw, doy na waar. Réew mi quotidien ne 14 morts ca Ndioum, 37 à Ségou.
Mali.
37, lu doy waar. Le quotidien yéene kaay ñëw xoolal ci jamono joo xam ni mbas maa ngi rey nit ñi, nit ñaa ngi cay concentré wu xool nuñ ko gañee. Moom ma ngay concentré wu ci élection locale yi ak nu mu ko gañee. Dafa génnee circulaire, deux points la wax ay ñoñam. Bu njëkk bi mooy gis nga non Macky moo ay moom boo ko waxee dara nii du la tontu de, mais il te répond indirectement. Je m'explique. Gis nga bi mu génnee circulaire bi naan day wax ak waa APR ak ay alliés, ma ngay tontuwaale front de résistance ba ca ruq ba, ñooñu di sàkku ci moom mu bàyyi xale yi ñu dem inscrire ak extrait de naissance.
Ak
Xale yi ñii amuñu carte d'identité, ñee seen récépissé yi ñu leen joxoon réer na, ñu pour ñu yombalal leen ko. Mais Macky Sall bi muy wax ak ay ñoñam da leen ne def leen seen kéemtalaay kàttan ngeen bindu, bindi xale yi, bindi xale yi, wutal leen nit ñi ay carte d'identité, wutal leen nit ñi ay carte d'identité. Xam nga loolu mooy mi ngi tontu gaa yi kon.
C'est-à-dire il exclut les certificats de domicile ak kii de naissance, extrait de naissance.
Extrait de naissance dàq na ko. Dana leen wax wutal leen nit ñi ay carte d'identité ñu dem bindu ji. Point. Deuxième bi mooy la mu waxoon Kaffrine, waxaat na ko ci circulaire bi.
Na rang yi jub rek.
Na raa yi jub. Fallou Dieng, na raa yi jub ah.
Amul xëccoo.
Non, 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 na raa yi jub. Benn, ñaar, mobilisation. Ma ngi leen koy sant de malgré mbas mi. Nee na leen mobilisez-vous, mobilisation. Unité, booloo nekk benn. Fa mu daanelee nag circulaire am ba mooy ngeen toog déglu le parti.
Oui.
Kii barke Rasulullah, kii l'observateur ñëw xoolal ñi faatoo ngi nii seeni karkanam. Waaw, njuuj njaaj gii ñuy wax moom ci dik toj scandale 8 milliards te Babacar Ngom Sedima mii nekk principal victime bi. Waa lii tam lan la?
Ay milliards rek.
Bàyyi Maodo Fofana.
Ah, coowal Locafrique tam soriwul lii di Amadou Ba seen bi démb miti na. Maître Mamadou Diop, Isensio Moreno moom lañ doon jël pour mu remplacer Khadim Ba. Gis nga convoqué nañ leen gendarmerie, nañ ci dellu soit. Libération yéene kaay ñëw ak ñun ci waaw kay ndekete bii sa mbëkkante minibus ak Ndiaga Ndiaye.
Ñoo mbëkkante.
Waaw.
Waa Oh, Dañuy sonn, duñu am ku leen relever, c'est incroyable.
chauffeur ministre nelaw. jékki-jékki rek jàkkaarloo Ndiaga Ndiaye. 11 morts sur le coup.
Te ñoo bokk.
Sept femmes, quatre hommes, 14 blessés, dont deux dans un état critique. Amadou Ba ngi nii, Maître Diop, Imencio Moreno.
Coow lu dox ci diggante baay ak doom ji.
Amadou Ba mooy papa ji, Khadim Ba mooy doom ja.
Waaye.
Waaw, parce que Moreno mii la Amadou Ba jël pour mu remplacer doom ja ca Locafrique.
Mais moom mooy kan?
Ñu ne leen foo leen assemblée générale ak ban sañ-sañ ngeen am ak ban droit? Ñu ne ci yoon lañ ko teg. Ñu ne leen indi leen seeni preuve, moom lañ leen convoqué. La yàlla
Moreno mi du doomu réew mi de ah.
Kan la?
Moreno xaw ma.
Moreno.
Waaw.
Moreno day ah bu doon ab nationalité bu mu làq day yorul sant doomu réew mi de. Doomu réew mi daal mooy ñëw, ñu ngi nii Amadou Ba, PDG Carrefour, mu ngi nii tey lañ koy dégluwaat ci suba.
Baay ba doom ja.
Waaw, Khadim Ba remontada moo am, mi ngi nii lu koro gi rey rek.
Tali ga
Tali bi dugal na lu ko raw. Waaye yaas lu muy jay jay nii. Jaay lay la la seene kaay ñëw xoolal talibaa ngi nii di toppandoo Covid bi. Covid bi lu mu rey koro gi rey ko.
Tali bi kay naka jekk Balaa Covid dee ñëw la tàmbali lii dafa yàgg.
Léegi jeex. Léegi jeex.
Mimi Touré de ngi jàppale léegi Macky ngi défendre ak yooyu.
War nañ cee jóg.
Ah bon.
Défendre nañ seen buroog soow. Critique yéene kaay ñëw ak ñun ci gis nga ko nii maître Mamadou Diop, Imencio Moreno, Amadou Ba dañ leen libéré sur convocation, dañuy wuyuwaat tey sax. Critique yéene kaay ñëw ak ñun ci Macky Sall mi nga xam ne oxygène yi nee na centre de santé des épidémies publiques ak clinique privée yi léegi duñ fay.
Gratuit.
Dañu fexe nag ba gis nga Gis nga Birahim, lii ñuy wax nii nay nekk dëgg mu wañ bañ a yem sur le papier.
dëgg waay.
Ay téeméeri nit ay ñëwaat fii ci tës bi naan ñun dee amet bi ñu ko déggee. Waaye ñoo jëndal suñu bopp. Démb dugal ko ci Ay caution yoo xam ne gars yi clinique privée ay 1 million.
Mais beneen problème.
Ah mais xanaa kon ku feebar da ngay dee.
Le baadoolo du ko am.
Mais
yow ñu ne la balaa ngaa tëdd ci lal, da ngay joxe 1 million Ba pare nga doog a tëdd.
caution, waaw.
Léegi boo dee ñàkk nga ko.
Boo dee lañ fa tëdd noonu tam ñu génnee ko ci facture bi. Te bu ëppee 1 million itam nga ñëw fay.
Mais xanaa gisoo facture proforma bi ñu wane démb, 4 millions pour mën a dem faju ci benn hôpital privé boo xam ne mu ngi fii ci Liberté 6 bi.
Même pas
Rond-point Liberté 6.
4 millions.
Clinique de l'Amitié, 4 millions de francs CFA.
Enquête yéene kaay ñëw ak ñun ci njabootu fejoor gi. Birahim, 10 ci ñoom ñoo faatu ci accident bi. Direct News ñëw ak ñun ci Amadou Baa ngi nii ak benn ancien greffier ak Moreno. Brigade de recherche gendarmerie dañ leen di déglu. La sabab lu nu mel nag mooy Amadou Ba di bàyyi Xaadim Ba ak ñam àndal. Fan la ñu teg seen assemblée générale bi ba remplacer Xaadim Ba, jël kii di Moreno indi ko mu wutu sëñ bi. Ñoom bañ leen laajee dañ ne ci yoon lañ ko teg ci wàllum justice ak yooyu. Ñu convoqué leen tey ngir ñu indi seeni preuve. Dakar Times ñëw ak ñun ci Pape Ali Gueye.
Liggéey waajaa ngi.
Marseille mag ci wàllum courant. Malgré corps contrôle état bi li ñuy wax yëpp, day continuer gagner. Moo tax journal bi ne waa ji dañ koo war a génnee ci lu xeetoog marché public yi. Waa mais waa ji lu mu def bañ ko ciy génnee? Moo nangul boppam ay marché te du day soumissionné rek. Ana ñu ko ko jox?
Wax bi loolu.
Man ma soumissionné ñëw gagné marché, ñu ne man nañ ma ci génne. Waa ña ko ko jox nag, Biraay.
Ak ci anam yi ñu ko ko joxee.
Kon sa joxin bala.
Waa mii.
Joxin bala.
Waaye yow ma ni dégg nga 24 heures ñëw ak ñun ci temps xale dañ doon wax naan Kumba ngay duggi marché, leket baa ngi ca digg bopp ba. Yaas, yaa ngi fàttali koy wow, mais Yaas, yow xale nga de. Yaas, est-ce que loolu yaa ngi koy fàttaliku? Kumba ngay duggi marché, leket baa ngi ca digg bopp ba.
Maa ngi koy fàttaliku kay.
Yaas, yow mii.
Ah, bu ma ko fàttalikuwul nga ne ma tax fàttaliku kay ma fàttaliku ko nag.
Waa léegi Déema waa léegi continuer. Kumba ngay duggi marché, leket baa ngi ca digg Waaw.
Leket baa ngi si diggu bopp bi, waaw. Loolu la.
Te non, am na lu ci des liñ daan daanele déema ko.
Dégg.
Salimto.
Mu ni.
Salimto.
Mu ni.
Est-ce que xam nga Salimto?
Neen ndax xam nga Salimto.
Yow ndekete.
Ah déet, waa régie ma ko wax.
Yow ndekete yow.
Moom xamu sax Salimto.
Ndeke liir nga de.
Moom mi xamul Salimto.
Dégg nga ñett ñii nag, Birahim, ñoom ñett ñëpp dañoo nduggi Covid bi fi mu ne nii supermarché la ñu dem. Kii mbuus la yor, kii leket,
Kay pañe.
Kii pañe, kii ndugg lu ñàkk riis lu bon loo xam ne la nduggal kii. Non mais journal bee ko bindee, waxuma ko. Ñoom ñett ñëpp dañoo ndugg supermarché la ñu dem nduggi. Yes.
Waaw, ku yor leket.
Waaye yow doo ma jox fii 24 heures ah.
Ku yor leket léegi.
Sonko.
Moo yor leket. Ku yor peñe.
Leket.
Pañe.
Tey moo gën a moderne de.
Doomu Ndar gi.
Moom pañe la.
Ama waa Ndar moom dañoo moderne.
Da moderne yor seen pañe. Ah.
Waaw, man nag ñëw jekk nag ci leket moo ne.
Sachet plastique.
Ah.
Dafa am benn loi contre les
Dañuy tere wax dëgg.
En tout cas pañe la yor, xaw ma pañe yi.
sachets plastiques.
Non,
Ah paay la ñax xaw ma, waaye daal pañe la yor.
Non, sachet plastique bi laa wax, ki yore.
Kii non, kii.
Mais dañ ko tere.
Moom lay def. Kii kat li ñuy tere rek lay def. Macky ak waa këram li ñuy tere rek la ñuy def. Lan lañ fi tere loo xam ne ñoom defuñu ko, Biraay? Yow kii voté sans carte électeur, xaw ma carte d'identité.
Waa këram.
Dégg, supermarché lañ dem nduggi.
Woy ku nekk
ci koro gi, waaw. Mais gis nga lay jóge kii li mu indil nit ñi bi mu yebbee nduggam kenn kontaanu.
Benn carotte, benn ñaambi, benn suppu.
Waaye nit mën nga ndugg sax soom bi, mën nga ndugg sax soom bi ñëw laal ci gloria ak beurre ak soow, mais yow soom bi neex, soom bi sax mën nga koo ndugg nit ñi kontaan.
Waaw.
Mais dara, Macky peine à dérouler une véritable politique publique de santé.
Ak benn yabooy.
Njëkk tëraay.
Benn yabooy.
Benn carotte.
Nawe.
Ak géej yes.
Géej gi yas. Bu ca carotte bokkoon sax mu neex, ndax carotte daa xaw a rafet. Ndugg lu bon ba léegi nii Macky mënul fexe ba politique publique santé tegal nit ñi loo xam ni ba mu koy yebbee nit ñi dañoo bég. Ndugg lu bon. Sonko moom nduggam li yëpp ci ngaa ñi critiqué nee na ak saafara. Moom boo faluwul nooy saafara?
Yëpp bi yëpp kon ab xuloo la ko booleel.
Non, ko moom dafa jekki ndugg.
Marché la dugg, marché ba du ko xuloo, ñëw yebbi Ne gars yi sàkk leen ci solution.
Bu xoolee carotte ji ne carotte ji daal moom wax ba dëkk kenn bayoo ko fi.
Lii la ndugg Sonko, lii la ndugg. Marché ba yëpp xuloo na xuloo daa yorul nag. Xam nga booy ndugg ñu jox la Da ngay xuloo rek.
Ndugg lay cher.
Bu la ne géej gi 300, jën gi 2000, nga xuloo ak moom.
Ndugg lay cher.
Waxuma ko de. Sonko mobilise un vaste public autour de ses critiques. Ba mu ñëwee nag ba yebbi ndugg li, wax waa kër gi ne leen kaay leen sàkk ci saafara. Yaa ko ndugg na nga ko togg.
Ka ca des nag.
Ca des moom.
Borom pañe ba.
Moo xaw a problème la mi
Moom fu mu dem discours ko fa moom.
Déedéet, nawet bi ndugg nawet yombul. Yàlla boo laal këriñ bu tawte. Këriñ bu tawte la laal de.
Pour nga boyal ko.
Ñëw fekk nga non ba mi ngi nii. Malgré un retard à l'allumage. Kii coow mooy cinam fi mu ko teg.
Sinam fan la ko teg?
Ndar ndar la nduggam li il faut mu tane.
Këriñ gu tawte kay.
Waaye coow li mooy ana foo koy baxale.
Mu koy taale.
Daa ëpp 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 ëpp. Bugaan xoolal ba mu déparé avant tibb tànk ba léegi ñu ngi ëpp.
Moo tax mbëgg yëpp mbagg yëpp ceene.
Mbagg yëpp a yéeg, jaratul muy def entraînement mat.
Rajeunir na ci saa.
Déggoo ko baat bi keroog dee mu naan ci loolu.
Dëkk de ëpp bee
Ne ko gisa koo dara de. Macky mii de boo ko bool ci àll bi ngay dee. Xoolal dëpp ëpp ëpp.
Ñu wow leen tamit.
Ba boole ci gëm boppam bi ëpp rek.
Oho.
Mu ne booy dina baax. Bàyyi ma ëpp.
Gëm boppam rek.
Yaram bi gën a tàng fi mu ne nii fourneau bi mu tiim. Kër ñu nawet la tiim moom de la ndugg.
Mais dugub bi baax na.
Non, tane na, tane na. Mais bu sa ndugg tanee tamit amoo gaz, amoo këriñ gu baax, foo koy toggee?
Këriñ géej gi fett fett.
Fetti fettiwul sax.
Mooy gu gëm xale yee gëm ma.
Këriñ ngee gëmm.
Këriñ jee gëm ma très bien. Njaabu ëpp. Bugaan daa dem ba léegi nii lay dox.
Moom baa diggali naka fekke.
Bugaan léegi dafa dem ba nii lay dox nii.
Merci beaucoup El Hadji Ahmed Aïdara, merci beaucoup. Dañuy jàll ci xibaar yi Mamadou.